Jullitam ci lislaam mu ne ko féetale naa la saa mbir, kon nga maye ma. Waaye nag bu amee kilifa ci yoon moom, kilifa googu ci yoon moo ko war a maye. Arukunu ponk ba asaani bi aj ñaareel as-sadaaxu mooy can ga. Wala yasihu du wér an nikaahu sëy ba bi doonihi ci lu dul can ga. Waxoo moom rubuxu dinaarin mooy kaaru dinaar mina zahabi ci wurus, aw salaasat drahima wala ñetti dërëm minal fiddati ci xaalis. Nee na bu dee ci yoonu Maalik moom dañuy sàkk gën jaa néewi can, gën jaa bari can moom amut. Luñ juboo rek lu mu bari bari baax na, waaye gën jaa néewi can moom am na. Bu fekkee wurus la lu mu néew néew na mat kaaru dinaar. Maanaam bu dee ci wurus lu mu néew néew na mat benn ngaraam ak 125 milligramme. Bu can ga dee doon xaalis bu mu yées lu tolloog ñetti dërëmi yoon. Benn dërëm yoon moom li ko manqué ñetti ngaraam mooy rek 25 milligramme. Nga xam ne kon ñetti dërëm yoon moom day tolloog 8 ngaraam yu tegal 925. Nga xam ne kon ñetti dërëm yoon manqué na juróom-ñeenti ngaraam yi xaalis, mi ngi toll ci 8 ngaraam yu tegal 925. Loolu nag boo ko seetloo ci xaalisu CFA, maanaam boo laajoon tëgg ba benn ngaraam bu xaalis bu sell fu mu toll, lu mu la wax nga seet ko ci nii, bin ko mujjee laaj dañ noo waxoon ne nu benn ngaraam boobu ci xaalis bu sell mi ngi tolloog 280. 280 nag ci benn ngaraam boo ko seetloo ci ni ñu wax, kon mën nga ne ñetti dërëmi yoon yi war naa tolloog ci suñ xaalis CFA bi 2499. Maanaam daal benn 15 rek moo koy manqué 500. Kon mën ngaa takk ne fii nu toll gën gaa néewi can ci xaalis CFA mi ngi tolloog 500 yu manqué benn 15. Bu fekkee lam koy cane du wurus du xaalis, lu mu néew néew buñ ko xaymaa na mat li nga wax léegi kaaru dinaar mbaa ñetti dërëm yoon. Moo tax mu ne aw maa wala loo xam ne huwa moom xiimatu ahadihima xaymay kenn la ci ñoom ñaar minal xoroobi ci xeeti marchandise yi. Bu fekkee la muy joxe du wurus du xaalis, kon buñ xaymaa loolee lum néew néew na mat walooru kaaru dinaar wala walooru ñetti dërëmi yoon. Waxoo moom nag xaqun àq la lillahi ñeel Yàlla taxalaa kawe na, walil aadami yi ak ñeel doomi aadama ja. Maanaam can gi dañ ko def ñaari wàll, am na ci loo xam ne àq Yàlla muy gën jaa néewi can moom faaw mu ni su ko ñàkk a joxe. Lu tegu ca loolu nag mooy àq doomi aadama ji nga xam ne bu neexee jigéen ja mu baale ko. Moo tax mu naa fa xaqullaahi àq Yàlla ja salaasat drahima mooy ñetti dërëm. Wa ma saada lu yokku xalaa zalika ci loolee xaqun àq la lil mar'ati ñeel jigéen ja. Nga xam ne falaw radiyat doonte gërëmoon na bi isqaatihi ci rotal can nga, rotal can nga mooy daaneel ko jumlatan mbooleem la may gis kon du dagan. Te wala xaa ñeel na ko an tusqita mu rotal maa la nga xam ne saada ëpp na ala rubxi dinaarin ci kaaru dinaar. Waaw, nee na bu ñu waxante woon can gu ëpp ñett dërëm mbaa kaaru dinaar, moom jigéen ji bu ko neexee mu baale la can nga ëppee kaaru dinaar mbaa ñett dërëm, waaye suñ te baale nag gën ngaa néew can nga mooy la tolloog ñett dërëm mbaa kaaru dinaar mbaa lu tolloo yooyu ci xayma, loola moom sañu koo jéggale ndax àq Yàlla. Wa aksaru sadaax gën jaa bari can nag moom laa xadda dit ab limite la di ko ñeel. Gën jaa néew can rek moom la yoon andi, waaye gën jaa bari can moom amut. Fuñ juboo ñoom ñaar rek baax na. Taxul na ñu taamu can yi jafe lool ba góor ñu bari duñu sawar a wut soxna, jigéen ñi amut jëkkër daal di bari, loolu daal taamuñ ko. Ñoo bëggoon rek ñu woyofal can yi, soxna yi jàpp ni ba góor ñu bare bari am ay soxna, jigéen ñu bare bari am fuñ féete ci wàllu jëkkër.
Ar ruknu ponk bi ak taalisu bi aj ñetteel al ishaadu moo di seere looga. Waxoo moom nag shartun ab sart la fii sixati duxooli ci wéruk wéet ga, laa fii sixatil xaqdi du ca wéruk fas ga te mooy maye ga. Nee na ponk ñetteel bi ci ponki sëy mooy sàkk ay seere. Sàkk seere mënta ñàkk ne may nañ diw mi diw ci can sàngam, waaye nag ñëwuñu faaw rek seere yi teew fa ñuy maye. Mën nañoo maye ba noppi gannaaw ba ñu door a sàkk ay seere. Bu ñu mayee nag sàkkuñu seere, kon balaa góor gaa jigéen jee jotee dara dara nañu wut ay seere ba noppi door leen bàyyi ñu jotee dara dara. Waaye nag mayees naa maye rek te fekk seere ya teewuñu fa. Li ñu gën a taamu nag mooy biñ dee maye ñu defe ko ci béréb bu yaatu, mbooloo mu bari teew fa, ndax nekk maandu daa jafe, ñu bari teewee rek mu baax. Ar ruknu ponk bi arrabihu bi di aji ñeenteel almahallu mooy béréb ba. Ponk ñeenteel bi ci ponki sëy mooy boo fasee sëy ba ana fan lay dal, muy béréb ba. Wa huwa moom almaratu mooy jigéen ja, alxaliyatu jay aji weet minal mawaanihi ca way tere ya allati ya nga xam ne taqtadi danañu sàkku taxrimaha ak araamalam. Wa zawju ak jëkkër ja mu dolli ko ca. Ponk ñeenteel bi muy béréb ba nga xam ne fa la fasuk sëy bay dal ñaar la, bi jëkkër ja ak jigéen ja. Jigéen ja nag moom dañuy sart laytee ñu mën a may jigéen dara bañ ca am ci moom. Niki moo kiñ koy may amuñu genn jege ci askan mbaa goromaale mbaa nàmpaale guy tee ñu may ko ko, mosuñoo rëbboonte bañ naa mooy tee ñu mën ko ko mayaat, ba tey nekkul ci iddaa yu demee noonu. Moo tax mu naa ne jigéen ji wéet ci mboolem yey araamal ñu maye ko. Jëkkër ji noonu, ndax jëkkër ji bu fekkoon ne amoon na ñeenti soxna fase ca kenn fasem payli, dañuy jàpp ne fasem payli ba tey soxna la, balaa mën a takkaat keneen faaw day bàyyi ba idday kooka jeex. Wa yushtaratu def na sart fi sawji ci jëkkër ja shurutu sixatin sarti wér wa shurutu istiqraarin ak sarti sax. Jëkkër ji moom nee na am na sartuñ ci sart yoo xam ne mooy tax buñ ko mayee soxna may ga wér, am yeneen yoo xam ne nag moom mooy tax bu wéree ba noppi wéy du am lu ko dindi. Fa shurutu sixati sarti wér ga arbaxatun yent la. Sart yi tax ñu may góor gi soxna te may ga wér ñeent la. Al islaamu moo di ak njulit. Bu fekkee kañ koy may jullit la, dañuy sart moom miñ koy may faaw mu nekk jullit, waaye bu fekkee yéefar la moom dees ko mën a may ab jullit. Wat tamyiz aku xàmmee, maanaam lu néew néew na amu xàmmee, donte kàllafe wutit gone la waaye am na xàmmee rek, am na xelum xam lañ koy wax, tontu la ca yell, loolu mënu cee ñàkk. Wal xaqlu ak xel, moom mi nga xam ne moom la ñuy may soxna na ànd ak sagoom, ànd ak xelam, bañ a nekk ab dof. Bu nekkee ab dof moom ci boppam du mën a ñaan soxna ñu koy may soxna. Day am kuñ koy féetaleel nag koo xam ne mooy doon kilifaam nga koy defal ak dindil, kon kookaa koy toppatoo taxaw ko ba ñu may ko. Wa taxaququ dukóorati ak dëgguk ngóor ga. Ba ko ñeenteel nag mooy na nekk góor bu wér a wér. Bu dee ngulingaana, ngulingaana mooy ku Yàlla sàkkal sawukaayu góor ak sawukaayu jigéen te mënuñoo xàmmee ba xam ci dëgg-dëgg ndax góor la mbaa jigéen la. Ku mel ne kooku duñ ko jàppe jigéen ba may ko jëkkër, duñ ko jàppe góor ba may ko soxna. Moom lay wax naa fal xumsaa ngulingaana ba al mushkilu ba di aji lënt laa yankihu du takk wala yunkaxu te deefu ko takk. Wa shurutul istiqraari sarti sax ga xamsatun juróom la. Sart yi tax biñ ko mayee soxna may ga wéy du am lu ko tebbi lu may coobare Yàlla juróom la. Al xurriyatu moo di ak ngor. Jamono yi teqale amee diggante gor ak jaam na kooka nekk gor, waaye bu fekkee dafa nekk jaam rek takkam takk mën naa wér ba noppi te bañ a wéy. Mooy falaa yastaqiru du sax nikaaxul xabdi sëyub jaam ba bi xëyri idni sayyidihi ci dul ndigalu sangam ba.
Jaam bu jekki woon jekki takk te amu ci ndigal, bu ko sang ba wéyale rek mu wéy, waaye su ko wéyalu du wéy. Wala boolooxu aku kàllafe, na kàllafe, ndax fa law tazawaja doonte takkoon na asabi gone bi xëyri idni abihi ci dul ndigalul baayam aw wasiihi wala kañ ko dénk, fa in ajaasahu ndem wéyal na ko waliyuhu kilifaam nga jaasa mu wéy, wa in raddahu ndem delloo na ko baxdal binaay ci gannaaw wéet ga fali zawjati ñeel na soxna sa rubuhu dinaarin kaaru dinaar. Gone faaw daa war a am ku wéeru muy kilifaam mu di ko defal ak dindil, mën naa doon baayam, mën naa doon kuñ ko dénk mu yoree mbiram. Kooka nag bu fekkee gone ga daa jekki-jekki rek takk soxna te amu ci ndigalul kooka, su ko kooka seetee tam gën ci moom mu wéyal ko mu wéy, bu gisee mu dindi ko moo gën mu dindi ko it mu daal deñ. Su fekkee jot te wéet ak kañ ko mayoon moom gone ga, ku nekk day dem rek. Su fekkee jot naa wéet ak moom nag ñu jox jigéen ji gën jaa néewi can. Loolu moo tax mu naa soxna sa day am kaaru dinaar, daa wax noonu rek, waaye bu doon ci xaalis tam 3 dërëm, bu dee ci lu ñuy xayma it bu mu weesu ci wëyër wa kaaru dinaar mbaa 3 dërëm yoon. Ak taalisu ñetteel bi arrustu mooy matuk xel. Arrustu mooy soo yoree sa alal doo ko yàq, wala mooy arrustu koy firi ak jub rek, waaye mooy matuk xel ci soppandiku ci alal. Man nga koo firi arrustu mooy rafetu soppandiku ci alal. Fa in tazawaja ndem takk na asafihu aji deseedi bi xayri idni walihi ci lu ndigalul kilifaam, fa lil waliyi ñeel na kilifa ga imdaauhu ak wéyalam in kaana ndem nekk na sadaadan di ak jub, wa in raddahu ndem delloo na ko baxdal binaay ci gannaaw wéet ga fa li sawjati ko ñeel na soxna sa rubuhu dinaarin kaaru dinaar. Asafihu mën naa am xel mu rafet nii ci àdduna wala yooyu, waaye daal bu fekkee bu yore alalam noose ko rek mu yàqu, moo tudd asafihu. Niñ koy firee ci wolof mën na laa umpale maanaama, ndax aji desee di ba aji gàtt xel ngay defee ne noonu la, waaye fekk na rek ku mënta yor alal daal bu ko yore yàq ko rek mooy asafihu. Kooku nag bu dee ci yoon dañ koy boolee ku yor ay mbiram, moom ci bopp nga yooyu jamono bu jekkee jekki dem takk nag dañuy laaj kilifa ga ba xam bu gisee lam def mu gën ci moom mu bàyyi ko ca, bu dindi ko gënee mu dindi ko, bu ko dindee te fekk kookee ñu ko mayoon jotewuñ dara ku nekk day dem rek, fekkee jote woon nañ nag moom can du ca mën a ñàkk, waaye gën gaa néew can la ñuy joxe, moo tax mu tudd kaaru dinaar bu doon ci xaalis muy 3 dërëm, bu doon ci leneen tam bu doon leneen lu bokkut ak wurus ak xaalis kon wala bu mu ëpp loolu nga wax muy xayma yi kaaru dinaar mbaa xayma yi 3 dërëm ci yoon. Arraabihu ñeenteel bi asihatu moo di ak wér. Falaa yasixu du wér nikaahu maridin sëyub aji tawat ju góor wala maridatin du caagéen aji tawat ju jigéen. Wa yuf saxu def na ko firi wala baax dal binaay ak doonte ci gannaaw wéet ga la. Nee na ñeenteel ba ci sarti sax yi nga waxoon léegi mooy góor gay takk soxna mbaa jigéen jëy am jëkkër fekk mu wér bañ am tawati faatu. Waaye góor bu xasee tawat tawati faatu dañ koy aaye takk soxna, jigéen tam bu xasee am tawati faatu dañ koy aaye wut jëkkër. Ku ci xëtt yoon nag dem wut koo sëyal nag faaw yoon tebbi ko, doonte gis na ne wéet na it du tee mu dindi sëy ba. Bu fekkee nag bañ koy dindi fekk na ñu wéet faaw can mënu caa ñàkk, waaye buñ ko dindee te fekk wéetu ñoon jotuñu dara ku nekk day dem rek. Suñ ko yeexee dindi nag ba far tawatoon far wér nag ñu bàyyi sëy ba mu jàll. Alxaamisu juróomeel bi alkafaatu mooy ak nawlonte. Wal kafaatu nawlonte ga xaqul mar'ati ak jigéen jëla wal awliyaay ak kilifa ya. Fa in ittafaxan dem dëppoo na moom jigéen ja maaxum ànd ak kilifa ya xalaa tarkiha ci bàyyi nawlonte ga maa xadal islaam ndara lislaam jaasa mu dagan. Nee na nawlonte ci lislaam mënu caa ñàkk, bu fekkee ne jigéen ji moom jullit la faaw góor gi ñu koy may dana doon nawleem ci nekk ab jullit ne moom, doon ci sax rafetul ne moom diine, waaye na nekk jullit moom mënu caa ñàkk. Bu jigéen nangoo woon a sëy ab yéefarit yoon du ko bàyyi ca loola moom. Boo tegee fee lislaam nag moom ñàkk nawlonte ci kee di gor kee di jaam wala kee di ñeeño kee di géer wala kee di wolof kee di séeréer wala kee woomal kee ñàkk, yu mel noonu moom xeet nawlonte la, waaye bu fekkee jigéen ja bañu ko ay mbokkam bañ ñu ko rek yoon du ca wax dara, loolu du wàññi dara moom.
Ar ruknu ponk ba assaadisu ba juróom-benneel asiixatu mooy waxin wa, ñu ko firee tëgg ga ci wolof waaye waxin wa lañ ci jublu. Foofu mu def nag ar ruknu assaadisu daa war a nekk ar ruknu alxaamisu ba juróomeel. Fa waxal ne wa arkaanuhu arbaatun tam wa arkaanuhu xamsatun moo fa yelloon, nga seetluwaale loolu. Kon jàngal fii alxaamisu ak juróomeel ji asiixatu mooy tëgg ga, waxiye moom allafzu mooy baat ba allasi ba nga xam ne yan xaqidu dana fasoo bii ci moom an nikaahu sëy ba. Kon tëgg ga mooy wax ja ñuy wax mu wane ne kii ñaan na jabar may nañ ko soxna si can sàngam. Kon nag bu fekkee ne moom mu bëgg soxna mbaa ka ko fa teewal wax na kilifa ga ne ko damaa bëgg day mooy damay labat day jigéen sàngam ci can sàngam, su ne ko may naa la ko de ci can sàngam googu nga wax, moo bëti ko nangu naa day, kon daal nay baax, daal nay mat sëkk. Kon nag bu ñu di fàtte ne waxin woowu mënu caa ñàkk, war naa am ku ñaan ka muy ñaan soxna ne ko may naa la, wëlbatiku ne nangu naa li nga ma may. Bu dee jàkka ja waa jàkka jay maye mën nañoo bàyyi kenn jàng xutbab dagaan ga, am ku jàng xutbab maye ga, waaye lu mu ci mën doon rek na am ku fa teewal ka ñi may soxna mu wax ne man dey maa ko fi teewal te nangul naa ko li ñu ko may. Xam ne kon sart bi daal moom mooy kii ñaan soxna ka ko ko war a may may ko ko ci can sàngam, ka ñu may mbaa ka ko fa teewal ne nangu naa li ñu ma may mbaa li ñu ko may nangul naa ko ko, loola rek moo ci am solo, mooy lépp. Xutba ya mënoon naa ñàkk, lañ cee boole ci séddale guraag yépp rek baax na, dara sikku ci, waaye li ñu wax ni rek mooy la ca mënta ñàkk, kon nañ ñi sàmmonteeg moom bu baax. Fas siixatu tëgg ga, maanaam waxin wa, minal wali tukkee ci kilifa ga, naxwu ankaxtu mooy lu mel ne ankaxtu may naa la soxna, wa zawajtu ak zawajtu may naa la soxna. Wa siixatu tëgg ga minal zawji tukkee ci jëkkër ja, naxwu xabiltu mooy lu mel ne xabiltu nangu naa, wa raditu ak raditu gërëm naa. Day nettali waxin wa num war a demee. Moom daal matuta guddal, li nu waxan léegi rek moo ci nekk. Kii ñaan soxna day ñaan soxna kam ko war a ñaan muy kilifa ga, kilifa ga ne ko may naa la soxna si, moom itam mu ne nangu naa li nga ma may, mu daal di sotti. Wala yaxtubu du labat ahadun kenn xalaa xitbati axiihi ci kaw labatu mbokkam. Dañuy wax jamaale, islaam day aaye jamaale. Sa mbokkum jullit day wax ci soxna bëgg koo takk ba dem ba sori ci wax ja, kon doo ci sañ a wax lu may kooka da di ab kàccoor te yow nga nekk ku rafet diine. Bu dul loolu rek doo ci sañ a wax, da ngay bàyyi ba xam kooka day wéy ci takk mbaa day deltu gannaaw, bàyyee nga door a dugg. Day tax daal kenn di wax jigéen ba sori ca keneen sañ caa wax, mooy kookee ci wax ba sori ca day kàccoor ku ñàkk jullit la, waaye dafa sàmmul ak jullitam, te moom mi ci wax moom rafet na lislaam, loolu moom daañu ko may moom mu wax ca, ndax jigéen ji am ku am lislaam moo gën am ku mel noona. Wala yosoo mu tey du sañ a waxaale xalaa saw mi axi ci kaw waxaale wu mbokkam. Daa ñëwee noonu ci addis ba ñu tegalee ko noona, sa mbokkum jullit bi day waxaale am njaay ba sori ci waxaale wa, yow doo ci sañ a wax, ngay teylu waxam day wéyam day deltu gannaaw, su wéyee nga xam ne wéy na, su bàyyee na nga door a dugg. Wala yajuuzu du dagan nikaaxu shixaari sayib shixaar, wa huwa moom al budhu moo di jaay pëy bil budhi jënde pëy, mislu an yusawwija mel ne bu mayee arrajulu góor gi ibnatahu doom bu jigéenam li rajulin ñel waay, xalaa an yusawwijahu ci kaw bu ko mayee al aaxaru ko ca des ibnatahu doom bu jigéenam, walay sa baynahuma te déet mu nekk seen diggante sadaaxun can. Da lay wax na xeet sëy yoo xam ne miinal nañ ko te yoon di ko aaye. Benn bi nag mooy bi ñu wooyee nikaaxu shixaar. Nikaaxu shixaar nag mooy weccente Ay jigéen, maanaam kii day may kee soxna, kee may kee soxna, te ñu sartante ne bu li amut lee du am. Xam ni moom daal bu li amut rek lee du am. Lim ci boole sax ci ñu bañ caa boole can moom da koy gën a aayal rek, waaye ndax am buy tuddoon can it, waaye dañoo sart ne bu li amut lee du am rek mu daal di aay. Bañ ñu nag kee may la soxna, gannaaw bi nga wëlbatiku may ko soxna, wàññiwul dara, waaye nag bu ñu sartantee ne bu lee amul lee du am moom, buñ ca waxee can ak buñ ca waxee can ñooye moom du ko tax a baax. Buñ ca wax wala yajuuzu du dagan nikaaxul mutaati sëy bi yóbbal, wa huwa moom an nikaaxu mooy sëy ilaa ajalin jëm ci pàpp. Bokk na sëy yi lislaam di bañ, sëy biñ sàkkal dele nga xam ne bu ci àggee rek jeex. Dañoo bëgg rek ngeen sëy bàyyi Yàlla, bi nemee ba faat tàggale leen mbaa taxinu àdduna tax kenn ka tàggoo moroom ma, niki góor ko fas soxna sañu xam loolu Yàlla, waaye duñ ko nangu, waaye duñ nangu ko sàkkal ab dele. Ba yu saxu def na ko firi xablal binaa yi ci njëkk wéet ga, wa baax dafa ak ci gannaawam, bi xëy di talaaxin ci dul pese. Saa yu ñu mayee ab sëy te sàkkal ko dele rek, bu ko yoon yëgee faaw mu dindi ko, moo xam jot nañ dara góor ga ak jigéen ja mbaa jotewuñ dara. Biñ ko dindee dañ koy dindi rek te kenn du ca tudd fase, dañuy jàpp nga xam ne gannaaw ba bu ko takkaatoon te bañ caa tudd ab dele wëlbati ko fase ko it, dañ koy jàpp rek mel na fase, waaye duñ jàpp ne tasuñ ko tasoon bu njëkk, duñ ko tudd fase di wàññiwaat meneen muy ñaar. Waaye jibu dana war fii ci moom sadaaxul misli canuk kem, illaa an yakkoona dara bu dafa nekk xunaaka foofee tasmiyatun ak tudd, falaxaa kon ñeel na ko almusamma can gañ tudd. Wa yasxutu te dana rot xan hu walis jëkkër ja alxaddu gétan nga, wayul xaqu te dee fi yégal bi ci moom alwaladu doom ja. Waxale te war na jigéen ji alxiddatu xidda ja kaamilatan mbir mu muy aji mat. Daa wax ne sëy yóbbal bi ñu aaye, bu fekkee ba ko yoon dindi fekk nañ jote ñoom ñaar, can du ca mën a ñàkk. Bu fekkee waxante woon nañ can, ñu jàpp dañu waxante woon. Su fekkee waxante wuñu woon genn, kon ñu seet can gu yell ci moroomum jigéen ja ñu jox ko ko. Góor ga kenn du ko wax ne ko njaaloo nga ba di ko géttan. Te it bu ci amee doom dañ koy wax ne ko doom ji yaa ko jur dëgg-dëgg, xanaa moom lañ koy bàyyilee muy baayam. Te itam faaw jigéen ja iddawu njëkk doora wutiwaat jëkkër. Wala yajuuzu du dagan an nikaahu sëy fil xiddati ci biir xidda, soo am yemoo la kaanan moo xam nekk na xiddata wafaatin di idday faatu aw talaaxin wala pase. Jigéen bu tolloo ci idda, moo xam idday fase la, moo xam idday faatu la, dañoo war a bàyyi ba idda ji jeex ñu door koo takk. Araam na sax kenn wax ko wér naa ko dama laa bëgg a takk bu idda ji jeexee, dikku ko doom diggante ko moom dañ koy aaye, rawante ne def ko nag. Bu ko defee nag wayata abadu dana dappetu ak taxrimu araamal ga fii ci moom bil waxtu i ca laal ga fil xiddati ci biir xidda ja aw baxdaha wala ci gannaawam. Buñ ne jigéen bu tolloo ci idda bu ko kenn takk, ku ko takk nag ba noppi joteeg moom ca biir idda ja, mbaa daa bàyyi ba idda ji jeex mu joteeg moom, waaye takk gam ko takkan ca idda ja ca la sukkandiku, kooku da koy araam faw faw faw. Lu may nag ba yaxrumu dana araam ak tasriixu wéral ga wala xappati ga bil xitbati ca labat ga fil xiddati ci biir xidda. Araam na jigéen di iddawu nga di ko wax wér naa ko dama laa bëgg a takk, boo noppee ci idda ji di ko digganteeg moom di xappat ci ba di ko wax, mbaa nga di ko wax kilifaam, loolu araam na. Wa taaridu gaaral ga bil xawli ci wax ja almaaroof ja ñu xam mu baax lu ñu daganal la. Mislu an yaqoola kem mu wax ne indi naka man la raaxibun aji xemem laa fii ki ci yow. Soxna sa iddawu daal mën nga ko wax waxinu gaaral woo xam ne dana ci xame ne yow mi am nga bëgg ci moom. Ne ko niki yow day jigéen ju mel ne yow yombut, ku la am rek am soxna su baax, ak xeeti wax yi demee noonu. Wala ba nga ne ko man day taamu naa ko mel ne yow, yu mel noonu daal ci gaaral rek bu ñu xappal ci digg ba. Waaye joos na dagan lil xurri ñeel gor wala xabdi ak jaam nikaahu arbaxi xaraayira takk ñeenti gor muslimaat ñu ay julit aw kitaabiyaat wala ñu ko jóg téere. Góor gi nga xam ne gor la moo góor gi nekk jaam ñoo ci yemoo, ku ci nekk Mën naa am ci soxna lu mat ñeent. Soxna ye ñëpp mën nañoo nekk ay gor te di ay julit, ñëpp mën nañoo nekk ay gor te di ay kitaabiyaat. Kitaabiyaat mooy nekk ci diine yahood mbaa nasaraan. Yow mi di julit mën ngaa dem takk ci diine yahood mbaa nasaraan ñeent ñu di ay gor, xam ne su soxna yëpp kenn nekk ci julit te yow julit nga. Ba tey mën nañoo jaxasoo, ñee di ay julit, ñee di nekk ci diine yahood mbaa diine nasaraan. Nga xam ne góor gi nga xam ne jaam la ci yooyu jamono, du tee bu ko gor yi nangulee rek du wàññi dara, ndax xam na nawloonte ci ak ngor moom bu ko jigéen ja mënee bàyyi rek moo ki mbokkam dara nekku ci. Ba ñu xam di ñeel na jaam bu góor nikaahu arbaxi imaayin, takk ñeenti jébéer muslimaat ñu di ay julit. Ndegam moom góor gi jaam la, kon jaam bu jigéen la tollul daraja, kon nag mën naa dem takk moroomam jaam bu jigéenam benn, ñaar, ñett, ñeent, te kenn du ko ca sartal benn sarta. Ndegam jaam la rek moom sañ naa takk jaam ne moom. Gor nag moom sañuta jekki-jekki takk rek jaam bu jigéen, moom lay bëgg a wax. Walil xurri ñeel na gor zalika loole in xashiya ndem ragal na alxanata njaaloo wala may jitti amut tawlan can lil xaraayiri ñeel gor ya. Ay lu mu namm ci tawlan mooy maalan alal. Yow mi nga xam ne gor nga daal, bala ngaa sañ a takk jaam bu jigéen day fekk ni amoo alal jañ war a def ci gor, te it nga ragal ne yow bu fekkee takkoo soxna doo mën a téye sa bopp, faaw nga mooy yàlla. Te it jaam bu jigéen ba ngay takk day nekk jullit, ndax lu mel ne yahud mbaa nasaraan nga cee takk dañuy sart mu nekk gor, waaye sañoo caa takk ka nekk jaam. Li tax nag taamuñu ca yooyu jamono ngay takk jébéer mooy boo ca amee doom itam ka moom jaam bu jigéen ba mooy moom sa doom joojee mu di jaamam nam moome yaayam. Xam nga am sa doom nag ñu def ko ab jaam dafa metti lool. Faslun man kaana ku nekk mutazawijan di aji takk bimra atay ni ci ñaari jigéen aw aksara mbaalu ko ëpp, xaraira ñu di ay gor aw ima in wala ñu ay jébéer, muslimaat ñu di ay jullit yu jigéen aw kitaabiyaat wala ñu ko jug téere, fa innahu naka moom yajibu dana war a xale yi ci moom ay yaadila mu yemale baynahunna seen diggante. Fa in lam yaadil ndéem yemalewut fa huwa kon moom zalimun aji tooñ la, xaasinte aji moy la, lillahi ñeel yàlla, wali rasuli ak ñeel yonanteem ba. Laa tajoosu du dagan imaamatuhoo njiitam nga wala shahaadatuhoo du caageenu seereem. Nee na boo yore lu ëpp benn soxna, ñaar mbaa ñett ba ci ñeent, day war nga yemale leen. Moo xam nag dañoo bokk di gor mbaa ñu bokk di jaam mbaa ñu jaxasoo, ñee di ay gor ñee di ay jaam, waaye ndegam soxna, waaye ndegam nekk nañu soxna rek moom yemale gi mënta ñàkk. Ba tey bu ñee nekkan julit ñee nekk lu bokk ci julit ni ki yahood mbaa nasaraan tam yemale gi du mën a ñàkk. Bu fekkee ne yemale googu defu ko, dañuy daal jàpp mooy na yàlla mooy na yonante bi, te it kàccoor la, mëtatut ilimaan mëtatut seere. Li ci xaw a doy waar nag mooy kee nekk mag kee nekk gone du ca dara, du tee rek nga war leen a yemale. Lu kee mage mage ak lu kee ndawe ndawe daal moom du ca dara, du tee rek yemale googu moom day war. Bu kee tawatoon sax kee wér itam du tee kee bis ba mu aaye rek nga war a nekk fa moom guddeeg bëccëg, jàll fa kee nekk ak moom guddeeg bëccëg. Wa man jaxada ku weddi wujjoo ba xaw waram nga fa huwa moom kaafirun ab yéefar la, yustataa bu def na ko tuubloo talaasan diirub ñetti fan. Fa in lam yatub ndéem tuubut fa huwa kon moom kaafirun ab yéefar la. War ñu war a yemale ay soxna sax moom alxuraan da ko andi, yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam andi ko ci addisam, tax na ku ko weddi kon dangaa weddi lu sax ci alxuraan addis, te kon dañuy jàpp ne daa génn ci lislaam, daal di koy àtte àtte ku murtad.
May ko ñetti fan mu tuub gëm ne yemale googu lu war la te di ko def. Su fekkee nangu wut a tuub sax ci weddi rek warub yemale googu, ñetti fan ñi matee rek daal di koy rey reyu kéefar. Na nga waxoon ne deesu ko sang, deesu ko sang, deesu ko jullee, deesu ko suul ci armeel jullit ña. Wal adulu yemale ga al madhkuur ga di guñ tudd yàkkoonu dana nekk fi nafaxati ca dund ba wal kuswati ak ko daay la bi xasabi xaali kulli waaxidatin ci kem mbirum kenn ku ne. Fa sharifatu aji tedd ja bi xadri misliha nekk na ci darajay moroomam. Wa dani atu aji suufe daraja bi xadri misliha nekk na ci kem darajay moroomam. Yamale gi ñu wax moom nee na bu dee ci dund ba ak koddaay la, kenn ku ne mënees naa seet la yelloog moom ñu defal ko ko, moom mën nañ caa bañ a yem. Léegi bu koy nekkee ca taax ya mënees na koy defal la yelloog dundub waa taax ña. Bu koy nekkee ca àll ba ñu defal ko dundub la tolloog waa àll ba. Buñ bokkee nekk ci benn dëkk te kay bokk ci famille bu tedd bu ñu ormaal, mën na koy defal lu tolloog.